Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man Mouhamed Fadel Samb maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Tabaarakallahu, macha Allah. Fas yéene liggéeyal jëmm ji muy Cheikhna Cheikh Saad Bou, doomi Cheikh Mouhamed Fadel Ibnu Maamin. Innal muraada man ijaadul xalqi nabi jaadu ahmadan li fatxi ratxi akramu man tuzillul xadra wa xayru man tuxillul xabraa أعلى المراتب زهد ذاتي تفضلا لسيد ساداتي. Saadal wara mi may joobe maamam mooy Seydina Muhammad. Seex Saadu Labi nee na, saadal wara nee na: Alhamdulillahi allazi xad infarad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad. Walam yalid, Yàlla amul ndey, Yàlla amul baay, ko gëneena. Walam yalid walam yakun xatani raasat bu neena loo sariku fi lazi min xujjara walam yakun li zaati ibtidaaw wala yura li yusumtuwaaw yuxiti bil ayne wa laysa yudruku bil ayne wa taxsiir anu hazlaku huwa karimu. Yàlla màgg na, wa rahimu tamam mooy borom yërmande. Mën ngaa baax tey, suba nga génn ca. Mën ngaa baax suba, gannaaw ëllëg nga génn ca. Waaye Yàlla mbaa xam gaag tabeem gaag yërmandeem gaag mën a muñ ga da ca sax dàkk zul jalal wal ikraami. Cheikh Saad Bou nee na: Wa huwa al xaribu wal latifu was samad. Asallu subhanahu min fadlihi salaatuhu ala imami rusli Muhammadun safiuna fil maxsara wa alihi wa sahbihi wal azari wal baxdu. Inni laayisun billahi min sari ma janayti fil malaay. Arju an yarhamani fil axira xatta akuna idal mafaxira bil imani ya xaaribal farji ya man ahaata ilmuhu bi tazraji wa bil yaqini zabita imani mane mane. Waaw, Seex Saad Bu nee na: bi xaqi zaatiku bil qur'aani wala tuxi rabbana li izzati in faara xadrul yaa wa nixwati izal xabibu yaa latifu xaddfin fa afini. Yàlla jàmmal ma, fa afini, Yàlla jàmmalal samay doome, doomi Cheikh Mouhamed Fadel nee na: Fa afini ya rabbana minal fitan wal qabla yadumni ana fiyo illa bihudin ma yarahu rajiw. Seex Saad Bu nee na: hawzul jawaaban bi sururi rabbana lada su'al al malakayni wahmina. Ma dun jàllelu loole ci waaja ca saalaxiina Seex Saadu Labe.
Bu leen di fàtte di abonné wu suñu chaîne Ussad TV ak di bës cloche de notification bi leen di indi vidéo yu bees yi.